Daa leen ko wax di, yàgg naa leen ko wax, ngeen am, da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér, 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 wér. Yoo xam ne taalibe ñëpp war nañ cee ñee. Te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas, xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha Allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala.
Muhammadin, kooku turam mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ali, Yàlla nga julli ci waa këram, wa sahbi ak sahabaam ya. Wa habta, Yàlla na nga may loxo ñeel ko safaatan ak ramu fii hisbi, ci biir kuréel ba di saxaaba yi de. Mu ne Yàlla yonent bopp ma la wax nga julli te sëlmal, te mooy ki tudd Abdurasaax. Boo demee ci mboolem njaay xàll yi, loolu la fa tudd. Mooy ki nga xamee ne leeram gi, waaw, ci sa kattan, ci sa ndigal yow Yàlla, ci la ubalee daj mboolem xeeti gox yëpp. Leeram gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fa nekk de. Kooku turam mooy Muhammad. Yàlla na nga julli ci waa këram ak sahabaam ya. Yàlla na nga ko may bu yowmal qiyaama mu ramu mboolem kuréelam ba di saxaaba yi de. Loolu Yàlla def na ko. Mu commencé nag salaatu ala nabi yi nga xam ne ndax waxoon na ne dafa wëy ab salaatu goo xam ne ab xutbu moo ko defoon. Koo xamee ne xaarifu billahi la doon, ab yerekat. Mu ne nag waaye am na yeneen salaatu yoo xam ne bokkut ak salaatu xutbu googu, indi naa ko ci biir xasida gi. Kon moo yii. Waaw, lii moom da ko wëy de. Du tee nag mujjanteel bi dana ko tëjeewaat li nga xam ne moo di ak wëy yoo xam ne ñaanu boppam la de. Mu ne allahumma yow sunu Borom, salli, Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang Muhammadin, turam mooy Muhammad. Salaatan, julli goo xamee ne tunu jiinaa, da nga ñu musalee biyaa ci julli googu min jamiil axwaali, ci mboolem xeeti tiitaange yi, wal afaati ak gàkk-gàkk yi, wa taqdi, da nga fajalee lanaa ñeel nu biyaa ci julli googu jamiil xaajaati, mboolem xeeti xaaju yi rek, bul bàyyi benn. Wa tutahhiruna, da nga ñu laabale biyaa ci julli googu min jamiil sayyiaati, mboolem xeeti ñaawteef, bul bàyyi benn. Wa tarfa'una, da nga ñu yëkkatee biyaa ci julli googu ala darajaati, gën kaa kawe ak daraja, bul bàyyi benn. Wa tuballighuna, da nga ñu jotale biyaa ci julli googu aqsal xaayaati, gën kaa sori li nga xam ne mooy xaayaat yi, muy yemukaay yi, min jamiil xayraat, ci mboolem yiw yi laa wax nag, fil xayaati, moo xam yiw yi nekk ci biir aduna gi, wa ba'dal mamaati, wala gannaaw faatu. Man qaala, képp koo xamee ne wax na ko moom salaatu gi, fii kulli muhimin, ci bépp yitte, wa naasilatin, wala ab xew-xew boo xamee ne am naqar la lay jural, wa baliyatin, wala balaa, nga wax ko alfa maratin, 1000 yoon, faraja, dana teggil Allahu Yàlla anu walis ko de, mboolem xeeti njàqar yooyu de, wa adraka, te dana jot maamooloo mbébétam de, kama sakara, comme ni nga xam ne noonu la ko tuddee, ani sayxi, jëlee ci sëriñ bi Addariir, Musa Addariir, ne xaaja dafa yëngatoon alayhim ci ñoom, riihun ngelaw loo xamee ne tusama ñi ngi koy tuddee al axlaabiyatu, woom te fekk ñoom alal baxri ñi ngi ca kaw géej ga, wa xaafoo te ñu ragal alxaraqa lab, fara a nelaw daal di ko këf rek, mu daal di gis annabi yonent bi, sala Yàlla na julli Allahu Yàlla alayhi ci moom, wasalama to dooli ko sëlmal, fil manaami ci biir nelaw la gis yonent bi. Fa qaala wax lahu ñeel ko moom yonent bi moo ko wax na ko xul waxal ne li ahlil markibi ñi war gaal gi ñëpp, ñi nekk ci kaw gaal gi, waaw yëpp, yaqulu ñi wax xaasa du'a gi ñaan alfa maratin 1000 yoon. Nee na fastayqastu, nee na ma daal di yeewu ca saasa, wa ahlamtuhum, ma xamal leen bi ru'ya gént gi nga xam ne gént naa ko. Fasale naa ñu commencé julli biha ci moom naxwa 300 atin, lu toll ci 300. Fa faraja dal di teggil Allahu Yàlla anaa wëlis ñu li nga xam ne moo di njàqare li de. Lii mooy salaatul munjiyaat. Mun yow sunu Borom, Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Julli goo xam ne ci sababu julli googu ci nga ñuy musalee ci mboolem xeeti tiitaange ak tiitaange bu mën a doon, moo xam ci àdduna wala barsàq wala ëllëg yawmal xiyaam.
Ak gàkk-gàkk yi yàqal doomu aadama bi, waaw, ci jëfam yu baax yëpp. Yàlla, Yàlla nga ñu ci musal ci barkeb salaatu gi. Yàlla na nga faye ci salaatu gi mboolem suñuy xaaju yi. Yàlla na nga laabale ci salaatu gi mboolem suñuy ñaawteef yi. Yàlla na nga yëkkate ci salaatu gi, waaw, gën kaa kawe ak daraja ci salaatu gi. Noo ngi lay ñaan la ñuy sàkk la ca gën a sëri ci mboolem xeeti yiw yi ñu bëgg ci àdduna wala gannaaw buñ faatoo, lépp ci barkeb salaatu gi nag ñu ko jotal de. Mu ne nag wax nañ ne salaatu gi, képp ko am yitte wala loo xamee ne njàqare la wala xeeti balaa la, nga jàng ko 1000 yoon, suñu borom dana la teggin njàqare la, te la ngay mbébét danga ko am de. Ni nga xamee ne jëlee nañ ci Musa Darir mu wax ne dañ doon tukki benn bis, ngelaw lu rëy bett ñi, nga xam ne mën naa këpp sax gaal gi, ñun ñëpp ñaalu ko ci biir géej gi. Booba ñu ngi ci kaw géej gi, dugg ci gaal gi, ñi ragal lab. Nee na aw nelaw këf ko nag, mu daal di gis ci biir nelaw yi, waaw, yonentu sallallahu alayhi wasallam na ko waxal ñi war ci gaal gi yëpp, buñ bañee alal ko nañu wax ñaan gi 1000 yoon. Nee na ma daal di yeewu xamal leen gént gi. Nee na ñi julli 300 rek, suñu borom teggi njàqare li. Te yonentu sallallahu alayhi wasallam 1000 la leen waxoon, waaye nag 300 rek la ñu am, suñu borom teggi njàqare li. Kon loolu xéewal la goo xam ne suñu borom defal na leen ko, te loolu kon ak jagle la goo xam ne am na ci biir salaatu gi nga xam ne mooy salaatul munjiyaat. Boo demee ci yeneen nettali, waaw, dañuy wax dañoo jëlee ci Seyd Salihu Musa ad-Darir rahimahullahu. Nee na sax ngelaw loolu bett leen ci biir géej gi, néew na, waaw, kum bett nga mucc de ci lab. Nee na nit ñi sax dañuy commencé yuuxu. Man yanju minha minal xaraqi wa daja naasu fa xalabatni ayni fa nimtu fa ra'aytu nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqulu li qul li ahlil markabi yaqulu alfa maratin allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha. Dégg nga de, bam jeex de. Nee na nag ilal mamaat ba ilal mamaat gi yëpp. Nee na fastaqastu wa ahlamtu ahlal markabi bi ruhya fa salayna biha 300 maratin fa farajallahu anna. Kon loolu wax ci jëmmi salaatu gi de. Kon salaatu gu am doole la, nga xam ne gaal gi, waaw, ngelaw loolu mënoon na koo këpp, ñoom ñëpp ñi faatu ci biir. Ndax néewaane ngelaw loolu kum dikkal nga mucc de. Ba nit ñi commencé yuuxu ci biir gaal gi. Nee na jamono jooju nag mel ni rek nelaw gëmmentu da koo jàpp rek ci biir nelaw yi. Yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na ko bu waxal waa gaal gi na ko muñ bëggee mucc nañ jàng salaatu gi. Dégg nga, waaye da ko waxoon na ko nag nañ ko jàng 1000. Ñu commencé ko jàng rek di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan gi rek 300, suñu borom teggi njàqare la rek, gisatuñ ngelaw la. Allahumma yow suñu borom, salli, Yàlla nga sax daaka di julli ala aynil inayati, ci yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy jëmmi jagle, wa tirasil hulati, mooy barab bi nga xam ne mboolem xeeti koddaay yi, waaw, mooy yonent sallallahu alayhi wasallam, wa arusil mamlakati, mooy kaaraangeeg ñu ñu moom, wa lisaanil hujjati, mooy làmmiñug layu jubbi Seydina ko mooy sunu sang, Mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, trop mooy Muhammad, wa ala ali, Yàlla na nga julli ci waa këram, xadadama, limu la nga xam ne sakara foo tudd na la ko asakiroona way tudd ña, wa xafala, ak la nga xam ne sàgganee na an sikki de walis tudd la ko alxaafiloona way sàggan ña. Mun yow sunu borom, Yàlla na nga sax dàkkari julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne mooy jëmmi jagle, Yàlla ñi ko jagleel, mooy ki nga xamee ne mboolem koddaay yi, mboolem yu rafet yëpp ci moom lañ béy ko, yonent sallallahu alayhi wasallam. Mboolem ñi nga xam ne moo ñu ñu moom, mooy seen kaaraange. Waaw, mooy làmmiñu jub yi. Waaw, moom yonent sallallahu alayhi wasallam mooy làmmiñu lay wi. Kooku mooy sunu sang, mooy sunu kilifa, trop mooy Muhammad, Yàlla Yàlla julli ci waa këram. Limu lu toll ni mboolem moom Yàlla ñi koy tudd, lim bu toll noonu ak lim bu toll ñi nga xam ne dañ ko bañ a tudd ngir sàggan rek, lim bu toll noonu. Ba tey salaatu gi bind nañ fii ne ku ko jàng 1000 yoon ci te juma mën a doon, Yàlla faj ko. Ah, lu mën a doon, bu dee musiba ak tiis ak yëpp, Yàlla teggi ko de. Boo demee nag ca xasida gu tudd Fawsul Muti gañ doon firi, dafa wax ne wécc na 10,000 de. Boo demee foofu dana wax ne wécc na 10,000. Salaatu gu am doole la. Wax na foofu na itam ba tey njot la ci safara ku koy jàng de, moom salaatu gi de. Waaye mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci ki nga xam ne mooy jëmmi jagle, mooy ki nga xam ne koddaay yëpp ci moom lay bay ko. Barab bi nga xam ne moom la koddaay di bay ko mooy yonent sallallahu alayhi wasallam. Kon lu baax lépp ci moom lay génne, mooy kaaraangeeg ñu ñu moom, mooy làmmiñug lay wi, mooy sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla Yàlla julli ci waa këram. Limu lu toll ni way tudd Yàlla ñëpp ñu ngi koy tudd Yàlla, lim bu toll noonu, ak ñi nga xam ne duñ tudd Yàlla ngir seenu saagaan yëpp, Yàlla Yàlla julli lim bu toll noonu. De mu ne alaam yow sunu borom, sali, Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, Mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala ali, ak ñuñ ña, salaatan, julli goo xam ne la nihaayata, Diitu am yemukaay la di ko ñeel moom julli ga. Kama la nihayata, comme ni nga xamee ne du am yemukaay mukk li kamali ka ñeel sag mat gi. Waa da kamali ak ku doon lim sag mat gi de. Mu ne salaasan ñetti yoon ngay jàng salaat gi. Aw arbaan wala bu la neexee ñeent. Aw sapaan wala juróom-ñaar. Nee na boo ko defee fi daawun ak njot la. Mina naari ca safara de. Kama saxa comme ni ñu wéralee anil asyaaqi jëlee ci sëriñ sa. Lenn ci sëriñ sa. Alfudalaay ña daway baax. Wal waaxidu benn mina ca salaat gi boo ko jàngee. Bi asrati alafin dafa mel ni jàng ko 10,000 de. Mu ne yow sunu borom, Yàlla nga sax daakir julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa. Turam mooy Muhammad. Yàlla nga julli ci waa këram. Julli goo xamee ne du am yemukaay mukk, comme ni nga xamee ne sa mat gi amul yemukaay. Ku doon lim sa mat gi itam du mën a jeex de. Ndax Yàlla moom amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Kon booy boolente salaat yi, da ngay wax: allahumma salli ala haynil hinayati wa tirasil hulati wa arusil mamlakati wa lisanil hujjati sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi adada ma sakaru sakirun wa qafla an sikril qafilun. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adada kamali. Dafa niru ñaari salaat waaye benn rek la. Boo demee ci Fawsul Mutix noonu lañ koy defee. Kon lii dañ ko ci bind rek ngir leeral ko, waaye ñaari salaat yi benn salaatu rek la de. Mu ngi noonu, mën nga ko def benn salaatu. Moom lañ wax ne ku ko jàng lim bi, njot la ci yow de, njot la ci, day dox sa digganteeg safara de. Comme ni nga xam ne noonu lañ ko nettalee jëlee ci sëriñ su baax ñi ne benn salaatu rek boo ko waxee ci salaatu gi dafay mel ni wecc na junne, 10,000 salaatu de ci beneen bu bokkut ak moom de. Mu ngi noonu de. Yàlla nu Yàlla fayal Sëriñ Tuuba xaadallahu maxtaaralahu ci waxtu ne salaatu goo xam ne boo ko waxee benn yoon mel ni wax nga ko 10,000. Loolu xam nga ne ngënal dëgg dëgg la de. Ku la yéene lu baax, ku la yéene yiw rek moo la ko mën a jox. Kon sëriñ bi mooy sëriñ boo xam ne ku mat sëriñ la de. Ay taalibeem jox na leen luñ lekk ba suur ak luñ naan ba mandi de ci seen diggante ak seen borom ak yonent sallallahu alayhi wasallam de. Mu ne waat: allahu yow sunu borom, sali Yàlla na nga sax dàkk julli wa salim te sëlmal wa barik te dollik barke wa karim te dollik teral ala habika ci kaw sa jaam bi al Mustafa kat kuñ tànn wa rasulika mooy ndaw li nga yónni al murtada mooy ka ñu gërëm ki wa safiika mooy ki nga ramuloo ki al mubtaxa mooy ka ñu sàkku ki sayidi ahlil ardi mooy sangub ñooñ asamaan wa sayidi ahli samaayi te mooy sangub ñooñ wa sayidi ahlil ardi mooy sangub ñooñ suuf wa sayidi ahli samaayi te mooy sangub ñooñ asamaan. Sayidina kooku mooy sunu sang mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad wa ala alihi. Yàlla Yàlla julli ci waa këram wasalim te mu dolli ko sëlmal mil al misaani lu toll ni kem feesaay feesuwaayu balaas yi wa muntal xel mi ak day waaye xam-xam wa mabla xarida ak yemukaay li nga xam ne moo di ngërëm wa adada niami ak lu toll ni limi mboolem xeeti xéewal yi wa sinatal arsi ak lu toll ni diisaayu aras alwaahidu benn mina ci salaat gi boo ko jàngee bi mi ati alfin wecci na 100,000 de. So Yàlla mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli te sëlmal te dolli barke te dolli teral ci kay yonent bi nga xam mooy sa jaam bi, mooy ka nga tànn, mooy ndaw li nga yónni, mooy ki nga gërëm, mooy ki nga xam ne yaa ko ramuloo yomal xiyaam dana ramu de. Mooy ku ñuy sàkku waxtu wu ne, jullit ñëpp moom la ñuy sàkku di ko xencu. Waaw, kooku mooy sangub ñi nekk ci suuf ñëpp, dëkki asamaan ñëpp mooy seen sang. Kooku mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Di sunu kilifa, Yàlla nga julli ci waa këram da nga dolli ko wóolu lu toll ni mboolem diisaayu balaas yi seenu diisaay ak yemukaay xam-xam, loolu moom kenn xamul ko. Lu toll ni ngërëm yi seen dayuwaay, lu toll ni xéewal yi limi xéewal yëpp, loolu kenn xamul nu mu toll. Lu toll ni aras diisaayam kenn xamul nu mu toll. Mu ne salaatu gi kon ku ko jàng benn yoon day mel ni wecc na 100,000 de. Mu ne allahu yow sunu borom, salli Yàlla nga sax dàkk di julli wa sallim te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wa ali ak ñoñ xutbil kamaali moom mi nga xam ne mooy njiitul mat wal jalaali ak màgg wal jamaali ak taar wa ala aqihi julil ca mbokkam ma Jibril te mooy Jibril al mutawaqi kada kuñ peegee bi noori ci li nga xam ne moo di ak leer de sapoona 70 yoon min haasi ci salaatu gi fi daawun ak njot la mina naar ci safara mooy ku ko wax 70 yoon rek muy ak njotam ci safara dox sa diggante ak safara bëroo tàbbi safara. Mun yow sunu borom, Yàlla na nga julli sax dàkk di julli ak salmal ci yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Mooy ki nga xamee ne mooy njiitul mat ñi mat ñëpp mooy seen njiit. Ñi am jalaal ak jamaal yëpp mooy seen njiit. Jullil ci mbokkam ma Te mooy Jibril, mooy ki nga xam ne léppam sunu borom. Aaw, leer la ko def de, ndax malaaka leer la te Jibril leer la. Mooy ki nga xam ne kuñ peegee la, kooku mooy ihaatata, mooy al mutawaqi. Doo ko jàngee fii nag xi ngay jàng xaaf. Jibril al mutawaqi mooy ku ñu peegee bi noori ci leer. Kon ku wax salaatu gi 70 yoon mu dox sa diggante ak safara. Boo ko jàngalee itam nag ko noonu koo yaakaar ne ma nga ca bàmmeel ñu koy mbugal. Boo ko jàngalee 70 yoon yéene ko yool ba suñu borom jégal ko de, dox digganteem ak safara donte sax ñu ngi ko doon mbugal. Allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk julli ala sayyidina ci kaw sunu sang Muhammadin turo mooy Muhammad. Wa ala Ali ak ñi ñëw sama bi ak sahabaam ya. Wasalim te Yàlla nga ko dolli sëlmal tasliman ak dolli sëlmal. Bi qadri asamati saatikan lu toll ni kàttanu màggaayug sa jëmm ji. Fi kulli waxti na nga koy def ci wépp waxtu fii nin ak jamono de. Almaratu aw yoon boo ko jàngee min haasi ci gi salaatu bi mi ati alfin wecci na 100,000. Xiila waxees na ne hiya moom minal asraar yi. Mi ngi tukkee ci mbóot ya alxafiyati yi daa ji nabu maatalaxa du yër mukk alayha ca moom. Ilaa man lu dul koo xamee ne ahabo bëgg loon na ko. Allahu Yàlla taala Yàlla mi aji kawe de. Nee na yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam yëpp te nanga ko dolli wóolu ci waxtu ne. Julli gi ak sëlmal gi nag na nga xool ca kàttanu jëmm ji num toll rek. Waaye nag julli gi bum dakk na nga koy def ci wépp waxtu ak jamono. Kon salaatu gi rëy na de. Mu ne boo waxee salaatu gi benn yoon wecci na 100,000, loolu moom kenn xamul mu toll. Mu ne salaatu gi nag mu ngi bokk ci mbóot yu nëbb yi. Maanaam kenn du yër xasida gi di ko jàng wala salaatu gi di ko jàng. Kon ku koy jàng rek na nga seede ne Yàlla bëgg na la de. Koo gis mu koy yër rek ku Yàlla bëgg la de moom salaatu gi. Kon salaatu gi ku Yàlla sopp rek koy xam. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamina. Yàlla ci ñëpp jot de. Mu dellu waxaat ci ne bisimilah sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, rahimi te yaa jëram ko soob ci àllaaxira. Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Bi adadi anfasil maxluqaati lu toll ni kem limi nooyi mboolem mbindeef yi. Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Bi adadi ashaaril mawjudaati lu toll ni limi mboolem kawiri mbindeef yi. Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Bi adadi hurufi lawi ci limu huruf yi nekk ca lawhul mahfuz. Wa da'awaati ak mboolem xeeti ñaan yi jaam yi di ñaan jëm seen borom. Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Bi adadil bidayaati lu toll ni mboolem limi bidayaati fañ tàmbalee wa nihayaati ak seen yemukaay minal maxdoomi tukkee ko ci ñàkk wal mawjoodi ak am ila abadil abadi jëm ba dappatug faw. Wasala Yàlla nga sax dàkk ko julli allah yow Yàlla ala xayri xalqi ci kaw ki ngën ci say mbindeef Muhammadin turo mooy Muhammad. Wa ali ak ñooñ ñëpp Yàlla nga julli ci ñoom aj may ñoom ñëpp. Alwahidu benn ku ko jàng min haasi ci salaatu gi xadru mi ati alfin dafa mel ni kéem 100,000 xatmatin koo xam ne dafa wàcc kaamil de. Raway naa nettil nañ ko ani seyx jële ci sëriñ ba baha udina te mooy baha udina muridu seyxu sihaabi diina asahra wardiyu mooy taalibe Cheikh Sihabu diina asahra wardiyu radde Yàlla na doole gërëm allah Yàlla taala Yàlla mu aji koy ani walis ko de. Nee ne yow suñu borom gannaaw ma tàmbalee ci tur Yàlla mooy bismillahi rahmaani rahim, Yàlla mi xéwalaa kon ñëpp ci àdduna te ajiram ko soob ci àllaaxira. Kon salaatu gi day ànd ak bismillahi rahmaani rahim te mooy bismillahi sos na ma sa wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéwalaa kon ñëpp ci àdduna, arrahim te ajiram ko soob ci àllaaxira. Kon gannaaw ma tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ci tur Yàlla mi nga xam ne mooy ki xéwalaa kon ñëpp ci àdduna te ajiram ko soob ci àllaaxira. Kon booy jàng salaatu gi day ànd ak bismillahi rahmaani rahim de, nag foo ko fekk rek moom salaatu gi ci téere yi day ànd ak bismillahi rahmaani rahim de. Mun yow sunu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli ci kaw Muhammad lu toll ni li mu nooy mbindeef yëpp nooy gi ñee nooy muy génne ci seen bakkan. Xoolal doomu aadama bu nekk bis bu ne li ngay nooy rek. Waaw, nga xam ne dundu doomu aadama Yàlla da ko aj ci nooy, kenn ku nekk nooy ya ngay nooy rek. Waaw, nekku ne ay fan wala ay at ak nangam, kenn ku nekk dañ laa bind ne ay milliards milliards moom ngay nooy. Boo ko nooy rek faatu nga de, sa fan jeex. Yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy Muhammad lu toll ni limi mboolem mbindeef yi seen kawar yi. Yow sunu borom maa ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ci kaw Muhammad lu toll ni limi mboolem xuruf yi nga xam ne moo nekk ci lawhul mahfuz, ndax lawhul mahfuz lépp fa la ko Yàlla bind, téere yëpp fa la ko Yàlla bind, dogal yëpp fa la ko Yàlla bind de. Ak lu toll ni mboolem xeeti ñaan yi lim bu toll noonu julli ko ci yonent bi. Sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci kaw Muhammad lu toll ni limi bidaayaat yi seeni tàmbali waay ak seeni yemukaay bàyyi ko ci ñàkk jëm ci am. Waaw, loolu yëpp ba kerek faw, ba kerek faw nga xam ne dootu dakk di mukk. Yàlla nga sax dàkk di julli faw ci kaw ki nga xam ne Mooy ki gën ci sa mbindeef yëpp, turam mooy Muhammad. Yàlla na ko julli ci waa këram ñëpp de. Mu ne salaatu gi nag boo ko jàngee benn yoon rek day mel ni 100,000 kaamil yoo xamee ne jàng ko de. Waaw, mu ne nettali nañ jëlee ci ki nga xam ne mooy Seexu Bahauddin, ki nga xamee ne waaw taalibe mooy Cheikh Shihabuddin as-Sahrawardi, Yàlla na doole gërëm moom Yàlla. Ah, moom mi aji kawe anu walis ko de. Moom mi nga xam ne taalibe la ci Cheikh Shihabuddin as-Sahrawardi, moom kooku nga xam ne mooy Seexu Bahauddin. Waaw, taalibe la ci moom, Yàlla na Yàlla doole gërëm ko de, moom Seexu Bahauddin. Nee ne julli gi de ku ko wax benn yoon mu mel ni ku wax Alquran wàcc na 100,000 yoon kaamil bi de. Kon loolu nga ne li kenn xamul nu mu toll, Yàlla na ko Yàlla fayal waay. Allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sangi Muhammadin turam mooy Muhammad wa ala ali ak ñoñ ña salaatan julli goo xam ne tuwaasinu dana tolloog dana màndaxe al arda suufi juróom-ñaar wa samawaati asamaani juróom-ñaari ma fi almika ak la nekk ci sa biir xam-xam bi adada jawahiri afraadil aradina ak limu mboolem jawahiri xeeti wurus yeeg benn benn yi nekk ci suuf yëpp karatal xaal bi ak nekk ci biir monde bépp waa daafa salika ak limbu fulandiko boobee. Innaka naka yow xamidun aji sant nga say soppe majidun ku tedd nga de. Alwaahidu benn salaatu gi boo ko jàngee min haasi gii te mooy salaatu gi misla dalailil xayraati dafa mel ni jàng dalailul xayraati safeena maratan 70 yoon de. Mun yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang trop mooy Muhammad. Yàlla nga julli ci waa këram julli goo xamee ne waaw nu asamaan diisee suuf diisee ko noonu lay julli gi da toll, kenn xamul nu muy toll. Ak li nekk ci sa biir xam-xam ko kenn xamul nu mu toll. Ak mboolem benn benn jawaahir yeeg wurus yeeg yëpp, mboolem li nekk ci kaw suuf rek ak lu nekk ci biir xaalam bépp ci ay doomu aadama ak day dëkkuwaay yëpp lim bu toll noonu. Waaye lim boobu bu tollee noonu ñi dellu ko fulaat. Yow sunu borom yow kon aji sant nga say soppe waaye nag ku tedd nga de. Mu ne kon ku jàng waaw salaatu gi nga xam ne taxul koo gudd mel ni dalailul xayraate bu imaamu Josoli jàng ko 70 yoon, loolu tiyaaba ji kenn xamul nu muy toll. Allahu yow sunu borom tulli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang Muhammadin turam mooy Muhammad abdika mooy sa jaam bi wa rasulika mooy sa ndaw li nga yónni wasalli Yàlla nga sax dàkk di julli alal mu'minina ci mboolem way gëm ñu góor ñi wala mu'minaati ak way gëm ñu jigéen ñi de. Mun yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci kaw yonentu sallallahu alayhi wasallam yi xam mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad mooy sa jaam bi mooy ndaw li nga yónni ci mboolem bindeef yi. Yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci way gëm ñu góor ñëpp ak way gëm ñu jigéen ñi. Mu ne waxaa ci salaatu gi salaatu nag taxumu taxawee na maqaama sadaqati taxawaayu sarax li sil xosrati ñeel borom ñàkk. Waaw, nee na képp koo xam ne dafa ñàkk, waaw boo jàngee salaatu gi dafa mel ni sarax nga de, mooy taxawee na sarax googu. Koo xam ne amooloo saraxe boo xëyee jàng salaatu gi dafa mel ni saraxe nga de. Fekk nga ku néew doole nga jox ko loo xam ne moom lay añee wala ndékkee wala nga jox ko lu mën a dundee ba kere muy faatu de. Kon loolu kenn xamu nu mu toll ndax wasali alal mu'minin wal mu'minaati boo jàngee salaatu gi day mel ni jullit bu ci nekk ñaanal ko xéewal gu Yàlla ak njéggalu Yàlla ak yërmande Yàlla, moo xam jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ña nga xam ne seen place yaa ngay bëgg a daanu, ña nga xam ne ña nga ñàkk yaa ngi leen di ñaanaleel saa boo xëyee jàng ko benn yoon rek. Moo tax ne salaatu gi taxaw ne taxawaayu saraxe ci ñeel koo xam ne borom ñàkk la, koo xam ne amoo loo saraxe, boo jàngee salaatu gi dafa mel ni sarax nga mboolem xeeti jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Loolu mbokk yi kenn xamul nu mu toll. Allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad adada kalimatika lu toll ni limi say baata wa addaha fa addaha fi salika ak lu fulandiku limu fulandiku loolee de. Wasalim Yàlla nga sëlmal tasliman sëlmal kasaalika naka noonu lim bu toll noonu ci fulandiku de. Allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turam moom mooy Muhammad alfaatih moo di aji ubbi ji lima ñeel la nga xam ne uxliqa dafa tojoon wal xaatimi mooy aji mottali lima sabaxa ñeel yonent fi jiitoon. Dégg nga de yëpp moo leen ki leen mottali moom yonent sallallahu alayhi wa sallam de. Naasir xaq mooy aji dimbale dëgg bilaa jaare ko ci dëgg wala di mooy aji gindi nit ñi ila siratika jëmee leen ci sa yoon yow Yàlla al mustaqimi yoon wa daa ji jub wa ala ali Yàlla nga julli ci waa këram xaqa xadri dëgg-dëgg darajaam nam toll wa miqdaari ak dayom ba toll waayam ba alansim ba daa ji màgg alwaayidatu benn min haa ci salaatu gi bi sitti mi ati alfin wecc na 600,000 salaatu min xëyra wulis bu dul moom de. Boo ko waxee a wecc na ci beneen salaatu waaw 600,000 maanaam ëppee na ko de moom salaatul fatiha.
Moo tax ma ne ku ko wax benn yoon, waaw, mu wecci 600,000, waaw, ci beneen salaatu bokk rek moom de boo ko waxee rek. Kon salaatu fatiha dafa am doole lool moo tax de. Moo tax mu ne yow suñu borom, Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa, turu mooy Muhammad. Lu toll ne limi say baat yëpp ak boo fulandikoo lim bu toll noonu, ak Yàlla na nga sëlmal ci yonent sallallahu alayhi wasallam lim bu toll noonu ci fulandiko de. Waaw, yow sunu borom, Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad, mooy aji hubbi ji ñeel li nga xam ne dafa tëjoon, mooy aji mottali yonent yi fi jiitoon yëpp, mooy ki leen tëj, mooy ki dimbale dëgg jaaree ko ci dëgg, mooy ki gindi nit ñi jëleen jëme ci sa yoon wu jub yi. Yàlla na nga julli ci waa këram dëgg-dëgg dara jàmm ak tolluwaay bu màgg ba ndam toll rek julli ko ci yonent sallallahu alayhi wasallam noonu. Kon salaatu gi nee na ku ko jàng rek benn yoon wecc na 600,000 ci beneen bu bokkut ak moom de. Day mel nag ñaari salaat yi moom la ñuy boole, foo ko fekk rek sëriñ bi moom lay boole. Kon nag ñaari salaat yi ngay boole mooy salaatul fatiha ak allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin adada kalimatika wa adaafa fi salika wa sallim tasliman kasalika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Man nga leen di boole. La hawla diitu benn xeeti pexe wala quwwata diit kattan ila billahi luru nekk na fa Yàlla de al Ali Yàlla mu dee aji kawe alasim tey aji màgg. Laa ilaaha amul benn buur ba yow jaamu jaamu ga du jur njëriñ ñàkk ga jaamu ga du jur lor ila laahu gurut Yàlla de. Sayyiduna sunu sang Muhammadun Muhammad rasulullahi ndaw la lu Yàlla yónni ci mboolem mbindaafoon yi. Sala Yàlla na julli allahu Yàlla taala Yàlla mi aji koy Ali ci moom yonente bopp wasalamatu mu dolli ko wóolu wa ala Ali ak ñoñña allahu Yàlla ca dëgg-dëgg akbar mu di aji màgg de. Arbaxoon ñeent min ha ci salaatu gi boo ko jàngee fi daa un njot la mi na naa ci safara de. Kon ku ko wax ñeenti yoon muy ak njotam ci safara. Mooy pexe daal ak kattan ci Yàlla dong la nekk moom yi aji kaw ji te aji màgg. Amut benn buur bu yow jaamu jaamu ga du jur lor ñàkk ga jaamu ga du jur njëriñ ñàkk ga jaamu ga du jur lor ku dul Yàlla. Yàlla rek nga mën a jaamu mu jëriñ la wala nga ñàkk ko jaamu mu lor la. Koo mën a jaamu ku dul Yàlla nag lor la lay gën a def ci jëriñ la. Yàlla wax na ko ci suratul Hajj yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi labisal mawla wa labisal asiru. Yàlla sax xas na ka ngay jaamu noonu de. Yow ak moom yëpp xaw ma ko ci gën a manqué di. Koo xam ne boo koy jaamu lor la lay gën a def. Yàlla nag boo koy def di ko jaamu mu lay teggi lor yi di la jëriñ. Nee na kooku nag mooy sunu sang bi. Turam mooy Muhammad, mooy yonentu Yàlla bi Yàlla yónni ci ñëpp. Yàlla Yàlla julli ci moom, Yàlla muy aji kawe de. Yàlla Yàlla sëlmal ci moom, julli ci waa këram, sëlmal ci ñoom. Yàlla daal ca dëgg-dëgg mooy aji màgg ji. Kon daal dëgg-dëgg boo waxee salaatu gi, nee na kon ñeenti yoon day mel ni mooy dox sa digganteeg safara de. Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wa ala alihi ak ñoñña ma tasalati fii leeg jokkaloona alaxo yooni bët yi bi nasari ci xool wa tasaxrafati fii leeg taaru na al ardu suuf si bil matari ci taw wa xaje fii leeg xaj na xaajun aji xaj Makka wa waxtamara tamu xomra wala baa tamu labbaykuhu wa xalaqa tamu watu wa naxara tamu loj ak hadiyom wa daxaa tamu ñaan wa sajada tamu sujoot wa taafa tamu wër bil bayt ca néegab Yàlla ba alxatiq ba di aji sori wa qabla tamu foon alxajara doj wa tamuy xajru aswan al waahidatu benn minaasi ci salaatu gi bi samaaniyata asara alfan, maanaam wecc na 80,000 boo ko waxee de ci beneen salaatu de. Mu ne yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent mi nga xam ne mooy sunu sang turo mooy Muhammad. Yàlla nga julli ci waa këram. Fii léegi bët yaa ngi xool rek di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fii léegi asamaan si mu ngi taw, suuf si rafet, gàncax gi naat. Fii léegi nit ngi aj Màkka rek jullil ci yonent bi. Fii léegi nit ngi omra. Fii léegi nit ngi labbayku ca Kaaba ga. Fii léegi nit def na lañ ko digal ca Màkka ba noppi watu nag daa ji loj hadiyom. Fekk loolu mi ngi am rek jullil ci yonent bi. Fii léegi nit ngi ñaan di sujjóot foofee ca Màkka wala fu mu mën a nekk rek jullil ci yonent bi. Fii léegi nit ngi wër Kaaba ga, jullil ci yonent bi. Xajarul aswad fii léegi nit ngi koy foon rek jullil ci yonent bi. Loolu kenn xamul nu mu toll. Moo tax mu ne salaatu gi boo ko waxee benn yoon dong kooko bi samaaniyati asara alfan, 80,000 ci beneen salaatu bokkut ak moom. La hawla diitu pexe wala quwwata diitu kattan ila billahi luru nekk na ci Yàlla alaali Yàlla mu dee ci kawe ala sim tey ji màgg.
Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sangi Muhammadin turam mooy Muhammad. Wa ala Ali ak ñooña de. Salaatu ahli samaayi jullik ñooñ asamaan wala ardina ak suuf nanga ko julli ali ci yonent bi. Waajiri Yàlla na nga dawal yaa rabbi yow sama borom. Lu tooka sag ñeewantu alxafiya gëdaa ji nëbbu fi amri ci samay mbir. Umuril muslimin ak mbiri mboolem jullit ña de. Mu ne pexe kàttan yépp ci Yàlla dongo la nekk, amul kenn ko am pexe wala kàttan bu mën a sotti. Ku am pexe bam sotti wala kàttan bam sotti, lépp ci pexe Yàlla moo ci dugg ak kàttanam. Yàlla moom nga xam ne mooy aji kawe tey aji màgg. Yow sunu borom, Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Yàlla nga julli ci waa këram. Julli gi toll ni julli ñooñ asamaan ñëpp ak suuf, julli ko ci kaw yonent bi de. Yàlla nga dawal ci samay mbir ak mbiri jullit ñëpp sax ñeewantu gi nga xamee ne dafa nëbbu. Ñeewantu Yàlla kenn mënu koo xam, kenn xamu nu mu toll ndax dafa nëbbutu de. Mu ne nag kon nag ma ko defal ci samay mbir, defal ko mboolem mbiri jullit ñi de. Yàlla na Yàlla fayal borom Tuubaa. Mu ne na kon lii ab yeeta la boo xam ne dañ koo leeral ci lenn ci ay salaatu yi nga xam ne ñu ngi koy jàng. Ndax lim bañ wax manees na ko manqué wala manees na ko ëppal. Lu ci borom xam-xam yi wax, mu ne tanbihun ak yeeta la. Na wa isa warada rot na, mooy ñëw na fi baax di haati salawaati ci lenn ci yi julli. Adadun ay lim yoo xam ne maxsuusun yu ñuy jagoo la de. Fala yusaadu deesul dolli alayhi ca lim yooye lixtimaali ngir yokku. Ndax anna sawaaba naka yool alwaari da bay aji rot. Fiiha ca lim boobu ñu tudd. Murattabatun lu ñu toftale ala salikal adadi ci boobu lim de. Li hikmatin ngir hikma ja ca nekk, njëriñ la ca nekk. Aw xaasiyatin wala jagle ca nekk fi saalika al adadi ci boobu lim. Kon nag fala yaxsulu du am sawaabu saalika yoolub loolee. Liman saada ku yokku ala saalika ci kaw lim boobu ñu tudd de. Wa minu am na ci borom xam-xam yi. Man xaala ku wax ne innahu naka moom in saada ndem dolli na min jin ci saalika sikri ci xeetu góogale tudd. Fala tusilu du dëñ mukk asiyaadatu sawaaba saalika. Dolle kooku yoolug loole nga xam ne moom la tudd. Dégg nga de, sawaabu saalika sikri maanaam asiyaadatu dolle ko sawaaba saalika sikri yoolug loole la tudd de. Ba'da wusooli gannaaw ak xamam limba de. Lii dafa nettali ne ak yeeta la. Buñ ne lii nañu ko jàng nangami yoon. Lu mel ni ñu ne nañ ko jàng 70. Ñi naa kon kat boo yeggee 70 xëy na dafa am hikma bu ci nekk moo tax ñu wax 70. Wala am jagle yu ci nekk moo tax ñu wax 70. Ñu ne kon boo defee 71 wala 75, ñu ne kon doo am tiyaaba ji nekk ci jëmmi dëgg-dëgg ñaan gi. Waaye nee na am na benn borom xam-xam bu wax ne buñ waxoon 70 jàngal ñaan gi 70 nga jàng ko juum jàng ko 100, sa yool day gën a dolleeku rek de. Am ñi ne déedéet, 70 rek nga koy jàng boo bëggee jot hikma bi ak xaas bi ci nekk. Kon nag li gën a wér mooy même boo dollee sax lim boobu, waaye nag li gën mooy lim bu ñu wax nga di ko jàng. Waaye su fekkee da ngaa juum nag ñu la jàng ko 100 nga jàng ko 200, sa yool day gën a dolleeku rek de. Kon lii moo ak yeeta rek la, ak yeeta la bu muy def, ndax day dal képp kuy jàng ñaan. Léeg-léeg ñu la jàngal ñaan gi 100 nga jàng ko 101, kon sa yool dana gën a dolleeku, loolu moom wér na. Waaye nag boo yemoon ci 100 rek, am na ñu wax ne foofu la hikma bi nekk ak xaas bi nekk ci ñaan gi, 100 biñ la wax rek moom nga koy jàng, kon loolu moo gën. Waaye amaana boo juumee teg ci leneen sa yool day gën a dolleeku de. Kon loolu mooy leeral bi. Ndax ba nga dollee moom fekk na nga matal lim ba noppi, kon loolu dolli rek loolu tiyaaba lañ lay bindal de. Muy indi allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan. Inni man as'aluka danaa la ñaan. Bi quwwati rububiyyati di ko jaaree ci ca kàttanu rububiyya. Wa asabati samadaaniyati ak ci màggaayu sa samadaaniya. Wa sarwatil uluhiyati ak songek sa uluhiya. Wa asitil jabarutiyati ak not gi nga not sa jabarutiya. Wa xidamil fardaaniyati ak wéet gi nga wéet te jiitu te amoo foo tàmbalee. Jiitu gi nga jiitu ci sa fardaaniya ci wéetaay. Wa qudratil asaliyati ak kàttanug sa asaliya bi nga sàkku dara. Maa ngi lay ñaan li ma lay ñaan lenn dongu la.
An tusalliya ba danga julli wa tusallima te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sangi Muhammadin turam mooy Muhammad wa ali ak ñoñ ña de. Wa an turiyani maa ngi lay ñaan ba danga ma wan wajha nabiyika xar xanamuk sa yonent bi Muhammadin te mooy Muhammad. Sala Yàlla na julli ala Yàlla Ali ci moom Muhammad moom wa salawatu bu dolli koolu. Man xara ak ku jàng xaasi salaata gi salaata fii laylatil jumaati ci biir guddig aljuma. Ba dal xisaay gannaaw bu mu jullee gexe inda marqadi fa nelaw kaayam ba. Yara dana gis annabi yonent bi. Sala Yàlla na julli allah Yàlla alayhi ci yonent wa sallam mu dolli koolu de. Mun yow sunu borom maa ngi lay ñaan. Rubo bi gi kattan gi nekk ci yow. Rubo bi mu ngi bàyyi ko ci rabbu mooy ki yare. Sama daan ye mooy sang mooy kilifa gu ñëpp jëmale ajo màggaayam nag moom la wax. Ndax màggaay defe naa ne foofu la yem. Sun borom mooy jëmm joo xam ne ñëpp dañoo aajowo jëm ca moom te aajowo jëm ci kenn, kon màggaay moom foofu la yem. Mu ne maa ngi lay ñaan sa uluhiyatu gi doon gi nga doon Yàlla te amul keneen ku dul Yàlla, amul kenn ku Yàlla ku dul yow. Songe gi ci nekk. Maa ngi lay ñaan not gi nga not ci sa jaburotiyati, yaa not lépp ci sa kàttan. Maa ngi lay ñaan maanaam wéet gi nga wéet ci sa jiitu tafe ko fi kenn. Maa ngi lay ñaan ci sa asaliya, sa qudratul asletik mooy bi nga sàkku dara. Kattan yi yëpp maa ngi la ci ñaan. Li ma lay ñaan leen rek la na nga julli ak sëlmal ci yonentu sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Yàlla na nga julli ci waa këram. Yàlla nag ma wan xar-xanamu yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam de, nag ma ko wan de. Mu ne ko jàng salaatu gi ci biir guddig aljuma gannaaw ba mu jullee gee dem ba war a nelaw jàng salaatu gi. Nee ne dana gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam de ci ay nelaw de. Moom nag waxul lim buñ koy jàng. Boo ko jàngee benn yoon ci yéene bu sell rek baax na. Bu la neexee itam nga yóbbu ko ba 70 wala lim bu la neex. Waaye bu dee borom yéene bu sell moom mën na ko jàng benn yoon rek. Te Yàlla mën na ko defal tawfiix li sëñ bi nettali fii mu mën koo am ci biir ay nelawam. Waaye nag bu fekkee sa yéene sellut moom fokk nga def ko lim boo xam ne lim buy xaw a takku lay doon de. Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Bi adadi man sala ci limi ñi nga xam ne julli nañ ali ci moom de. Wasali Yàlla nga sax dàkk di julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Bi adadi man lam yusali ci limi ñi nga xam ne julli wuñ ali ci moom de. Wasali Yàlla nga julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Kama amartana comme ni mu ji digalee bi salaatu ñu julli ali ci moom de. Wasali Yàlla nga julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Kama tuy bi comme ni nga bëggee an yusala ba ñu julli ali ci moom de. Wasali Yàlla nga julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Kama tanbixi comme nu mu yelloo asalaatu ñu julli ali ci moom de. Wa sukriya moom salaatu gi tuddees na anal imaama Saafi nak imaamu Saafi mi ngeen xam. Raddi Yàlla doole gërëm ko allahu Yàlla. Xanu wolis ko de. Riya dafa gént gis fil manaami ci bit nelaw. Fa qiila waxes loxo ñeel ko maa faala ana lan la def allahu Yàlla bi ka ci yow. Fa qaala mu ne xafara sunu borom kat jéggal na li ñeel ma. Fa qiila waxes loxo ñeel ko moom imaamu Saafi na ko bi ma sa qaala ana lan nga wax ba Yàlla jéggal la. Mu ne bi xam ci kalimaatin juróomi baat yi kuntu nekkoon naa usali daan julli ab yi ne ci ñoom de. Ala nabi ci yonent bi. Sala Yàlla na julli allahu Yàlla alayhi ci yonent bi wasalam to mu dolli koolu. Fa qiila waxees loxo ñeel ko na wama huna ana salaatu yooyu ana baat yooyu. Fa sakar mu daal di tudd jàng xaati salaatu gi salaatu de. Mu ne yow suñu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli ci kaw Muhammad ci limi mboolem ñu julli ci moom. Yàlla na nga sax dàkk di julli ci kaw Muhammad ci ñi nga xam ne moom julliwuñ ci moom. Yàlla nga sax dàkk di julli ci kaw Muhammad comme ni ñuy sant ñu julli ci moom. Yàlla nga sax dàkk di julli ci kaw Muhammad comme ni nga bëggee ñu julli ci moom. Yàlla nga sax dàkk di julli ci kaw Muhammad comme ni nga xam ne noonu la yella ñu julli ci moom. Salaatu kon bàyyiwu dara. Mu ne imaamu Saafi yu dégg nga de ci biit ay nelaw dañoo gént ci biit ay nelaw gis ko no ko waaw yow sang bi ku baax ki yaram yow ana lan nga def ak sa borom? Mu ne ah sama borom de li ma def ak moom mooy jéggal na ma de. Ñu ne ko yow lan nga doon wax ba mu jéggal la? Mu ne juróomi baat daal nekkoon naa daan julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko lan mooy baat yooyu? Mu tudd salaatu gi: Allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man sala alayhi wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi wa salli ala Muhammadin kama amartana bi salati alayhi wa salati ala Muhammadin wa salli ala Muhammadin kama tuhibu an yusalla alayhi wa salli ala Muhammadin kama tanbaghi as-salatu alayhi de. Nee na liñ la doon julli de Yàlla jéggal ko.
Kon salaatu gu siiw la moom it de. Mu teg ci wali kulli xamin wa xamin masha allahu wali kulli dayqin hasbi allahu wali kulli bala'in istaantu billahi wali kulli ujobatin subhanallahi wali kulli siddatin wa raqain asuru lillahi wali kulli nixmatin alhamdulillahi wali kulli qada'in wa qadarin tawakkaltu ala llahi wali kulli sanbin astaghfirullah wali kulli musibatin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wali kulli ta'atin wa ma'siyatin la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma in kunta katabtani saqiyan famhuni waktubni sa'idan. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadu nabiyuka wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'azaka minhu Muhammadu nabiyuka. Subhana sil mulki wal malakut, subhana sil izzati wal jabarut, subhana al hayyi allazi la yamutu, subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruh, subhana man la yasuqul mawta abadan, subhana man la yamutu abadan wa yarhamu man yamutu qadan, subhanallahi mil al mizani wa muntahal hilmi wa mablagha rida wa adada ni'ami wa zinatal arsi. Fa in tawalla fa qul hasbi allahu la ilaha illa huwa tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahul hamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tusiruna. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mawtiha wa kazalika tukhrajuna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Li moom ñaan yu fi sëñ bi indi rek la. Moo tax mu ne wali kulli xamin, ñeel na bépp njàqare loo xam ne ñagg-ñaggu xol la, waxamin ak njàqare moo xam ne day muur nit ki. Masha allahu, soob na Yàlla de. Wali kulli day xin, bépp xat-xat, xas bi doy na ma ci allahu Yàlla de. Bépp njàqare boo xam ne dal na ma wala xat-xat dal na ma, loolu Yàlla neex de, te Yàlla doy na ma ci de. Wali kulli balaa in, bépp balaa, istaxantu dana ma dimbandikoo bilaay ci kàttanug Yàlla de. Balaa bu mu mën a dal rek damay dimbandikoo ci kàttanug Yàlla mu teggil ma ko. Wali kulli ujobatin, ñeel na bépp bépp keemaan. Subhaanallahi, maa ngi tudd sell ak sunu borom, màggaayug sunu borom de. Lépp loo xamee ne daf maa yéem ba jaaxal ma, maa ngi cee tudd màggaayug sunu borom de. Moo tax wali kulli ujobatin, ñeel na bépp keemaan. Subhaanallahi, maa ngi tudd màggaayu sunu borom di ko sëriñ mboole melkaan yu manqué de. Wali kulli siddatin, bépp tartar bu ma dal nag, war a xaayin wala ak yomb-yomb, asuru cant gi li laay ñeel na Yàlla de. Bu ma nekkee ci tartar, ñàkk wala xam yëpp, damay sant Yàlla. Wali kulli nixmatin, ñeel na bépp xéewal, alhamdu cant li laay ñeel na Yàlla de. Bu ne ba tey xéewal bu ma dikkilee damay delloo cant gi ci Yàlla de, xam ne ci moom la bee ko. Wali xadaa, wali kulli xadaa in, ñeel na bépp atte, wa qadrin ak dogal, tawakkaltu damay sukkandiku àla laay ci Yàlla de. Lépp lu Yàlla dogal rek wala moo atte ko, loolu neex na ma, damay sukkandiku ci moom de. Wali kulli sanbin, ñeel na bépp bàkkaar boo xam ne def naa ko, astaghfiru danaa sax dàkk di jégalu allahu Yàlla. Waaw, bépp bàkkaar bu mu mën a def moom damay dellu ci Yàlla rek jégalu ko, waaw, di ñaan mu nangul ma sama tuub. Wali kulli musibatin, ñeel na bépp musiba bu ma dal rek, moo xam ma ñàkk sama doom wala sama mbokkum jullit wala lu mën a doon rek, wala ma fakkatalu sax, damay daal di wax inaa naka ñun lilaay jëm nañ ci Yàlla dong, wa inaa naka ñun raaji'uuna way dellu leen ilay jëm ci Yàlla. Mu ne nag bépp musiba bu mën a doon rek, moo ko ma ñàkk sama doom wala sama soxna wala sama mbokkum jullit ku ma mën a jàkk wala tolof tolof bu ma mën a dal rek, dama naan inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun, daal di dellu ci Yàlla de, ndax ci Yàlla lañ bee ko ci la ñuy dellu de. Wali kulli taatin, ñeel na bépp topp, wa maxsiyatin akuk mooy, laa hawla déet benn xeeti pexe, waaw, ci bàyyi mooy ga ba mën a topp Yàlla, wala quwwata déet benn xeeti kàttan ilaa billahi lu muy nekk ci Yàlla. Allah Yàlla mu di aji kaw alasim te aji màgg de. Mu ne nag bépp topp ak mooy Yàlla rek, waaw, kooku kattan mën a topp Yàlla moom ci Yàlla rek la nekk. Pexe mi itam ci Yàlla rek la nekk. Kon nit ki bu toppee Yàlla rek, pexe Yàlla ak kàttanu Yàlla moo ci dugg de. Bu bàyyee mooy naka noonu, kasaalika naka noonu. Waaye xeeti kàttan yëpp, pexe yëpp ci Yàlla rek la nekk, moom yaa ji koy taaji màgg de. Moo tax ma ne wali kulli taatin, ñeel na bépp topp, wa ma'siyatin ak mooy, laa hawla déet pexe, waaw, ci bàyyi mooy, wala quwwata déet kàttan ci topp digle Yàlla yi, ilaa billahi luru nekk na fa Yàlla alaali Yàlla mu daa ji kawe alasim te aji màgg de. Man daal boo amee kàttanu topp Yàlla, am pexe bàyyi mooy, loolu ci kàttanu Yàlla rek la ci lay sottee de. Allahumma yow sunu borom, in kuntu su fekkee nekkoon nga katabtani di ma bind ca lawhul mahfuz saqiyan may aji texe di, fam hu ni effacé ko, waktub ni te nga bind ma saxee daan ma daa ji texe. Yow sunu borom, su fekkee danga ma bindoon ma doon ku texe di ca lawhul mahfuz, effacé ko te bind ma nag ma bokk ci way texe ña. Allahumma yow sunu borom, inni man asaluka ñaan naa la min kulli xayrin wépp yiw saalaka wóob ñaanoon na la ko min hucca bàyyi ko ca moom Muhammadun Muhammad, dégg nga, minu bàyyi ko ci yow Muhammadun te mooy Muhammad nabiyuka moo di sa yonentu, waaw sa danaa muslu bi ka ci sa kàttan min kulli sarin ci wépp xay istaxaasaka kooku muslu woon na min mu bàyyi ko ci min mu bàyyi ko ca moom Muhammadun turam mooy Muhammad nabiyuka mooy sa yonentu. Subhaana tudd na ma sel ak sil mulku Yàlla muy borom nguur yi, Wal malakooti ak malakoot mooy la nëbbu de. Yàlla muy borom mulku ak malakoot, mulku mooy lu feeñ, malakoot mooy lu nëbbu. Subhaana sil izzati, tudd na ma Yàlla mi nga xam ne mooy borom tedd nge. Wal jabaroot mooy borom jabaroot. Subhaanal hayy, tudd na ma sell ak aji dund ji. Ala si aji dund ji nga xam ne laa yemutu, du faatu mukk. Waaw, subuhun way sabal la ko, qudusun way sellal la ko. Rabbul malaikati mooy borom malaayika yi. Waruhu ak Jibril de. Subhaana man, tudd na ma sell ak Yàlla mi nga xamee ne laa yemutu, du faatu abadan mukk. Wa yarhamu, te dana yërëm man yemutu koo xamee ne faatu na xadan ëllëg. Subhaanallahi, tudd na ma sell ak suñu borom. Mil al misaani, lu toll ni fees waaye balaas yi. Wa muntaal ilmi, ak yemukaay xam-xam. Wa mablaxari da ak day waay ngërëm yi. Wa adada ñi amee ak lu toll ni limi xéewal yi. Wa sinatal arsi, ak lu toll ni diisaayu aras. Fa in tawlaw, su fekkee wan nañ la gannaaw, fa qul, waxal ne hasbi, doy na ma, allahu Yàlla. Laa ilaaha ut benn buur ilaa huwa ndere moom Yàlla. Alay ci moom dongu tawakkaltu lay wakiilu lay sukkandiku. Wa huwa te moom Yàlla moom may sukkandiku. Rabbul xarsi mooy borom xaras. Al-azim xaras ga daa ji màgg. Wa subhaana laay, tudd naa sell ak Yàlla di ko sëriñ mboolem xeeti manki manki. Xiina tum soona mbir mu may way nekk ca ngoon ya, wa hiina tusbihuuna ak mbir mu may way jóg ca suba ya. Yépp maa ngi tudd màggaayu suñu borom ak sellaayam. Wala xoo ñeel na ko alhamdu cant yépp. Fi samaawaati ci biir asamaani juróom-ñaari wal ardi ak biir suufi juróom-ñaari. Wa asiyan ak ci ngoon yi. Wa hiina tusbihuuna ak ci waxtu njolloori tusubaar yi. Yuxriju Yàlla moom dana génne alxaya aji dund. Minal mayti mu bàyyi ko ci lu dee ba noppi. Wa yuxriju dana génne ba tey almayta lu dee. Minal hayyi mu bàyyi ko ci luy dund. Wa yuhyi dana mu dundal al arda suuf ba'da mawtihaa gannaaw bam deexee. Wa kasaalika naka noonu muy defee loolu yëpp tuxrajuun la leen di génne seen bàmmeel ya. Ngeen jëm pencam Yàlla. Subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom Yàlla muy borom tedd nga. Ammaa yasifuun walis lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju. Wa salaamun jàmm alal mursaliin Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Wala am du melu sax dàkk rafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin muy borom bindee fi. Kon mu ne dafa wax ne yow sunu borom, maa ngi lay ñaan wépp yi woo xamee ne yonentu mos na la ko ñaan. Maa ngi muslu ci wépp ay woo xamee ne yonentu sallallahu alayhi wasallam mos na ko muslu ci yow. Ñaan gi dañuy wax ne moo gën ci mboolem xeeti ñaan yi. Yow sunu borom, tudd na ma sell ak yow mi borom mulki ak malakoot. Tudd naa sax sell yow mi borom tedd nga, yow mi borom jabaroot. Tudd naa sax sell yow mi aji dund ji nga xam ne doo faatu mukk. Malaaka yëpp dañuy ànd koog sell. Waaw, malaaka yooyu duñ xayta mukk. Waxtu wu ne dañuy ànd koog sell di la sàbbal. Yow yaay borom malaaka yi, yaay borom Jibril. Tudd naa sax sell yow mi nga xamee ne doo faatu mukk faw. Tudd naa sell ak Yàlla mi nga xamee ne ku faatu mooy ki la yërëm. Tudd naa sell ak, waaw, Yàlla mi nga xamee ne, waaw, mooy ki fee sax ba faw te du faatu mukk de. Tudd naa sell moom Yàlla. Lu toll ni fees waaye mboolem xeeti balaas yi ak yemukaay xam-xam yi ak day waaye ngërëm yi ak lu toll ni limi xéewal yi ak lu toll ni diisaayu aras. Yàlla wax yonentu na ko su fekkee waa Màkk yi dëdd nañ la ci waar gi nga leen di waar ngir bëgg leen di dugal ci lislaam, wax leen na leen Yàlla doy na ma, amul benn buur ku dul Yàlla, moom rek moo yeyoo ak jaamu. Yàlla moom ci moom dong bu ngeen ma bàyyee ci moom lay sukkandiku. Yàlla moom mooy borom xaras gu màgg de. Maa ngi tudd sell ak suñu borom ci waxtu wa nga xamee ne waxtu ngoon yi la ak waxtu xëy yi. Cant daal ñeel na Yàlla ci asamaan yëpp ak suuf yëpp, waxtu ngoon yi ak waxtu njoloor yi tusubaar yi. Yàlla moobu mooy kii fekk lu dund mu génne ci lu faatu, mooy fekk lu dee ba tey mu génne ci luy dund. Yàlla mu man loolu mooy kii dundal suuf si gannaaw ba mu faatoo. Naka noonu itam la leen di génne waat ci seen bàmmeel yi dekkal leen de. Xam nga bi mu ne fa subhaanallaahi hiina tumsoona fan bi yëpp tumsoona moom ngoon dugg na. Takkusaan bi ne wa hiina tusbihuuna jullik suba dugg na. Wala lam bi samaawaati wal ardi wa asiyan wa hiina tusbihuuna tusubaar yëpp dugg na. Dégg nga de, lépp daal dina dugg ak gee. Yàlla moom mooy kii fekk lu dund mu génne ci lu dee. Xoolat Walid, kan moo ko jur? Xaalid Ibnu Walid. Ku nekk xam ne ne Xaalid Ibnu Walid, Walid muy baayam. Aaw, mu ngi noonu de, mayit la. Xaalid nag xayu la. Kon Yàlla mooy fekk sax baay ju bon mu génne ci doom ju baax. Loolu rek mooy fekk itam nen génne ci ak cuuj. Xam nga gis nga nen ni mel. Ku ne xam ne ne nekkut loo xamee ne danga koo gis muy dund. Mu génne ci luy dund nag, loolu ba tey moo jox jolaay mi na mayti. Waaye itam ba tey mooy fekk lu dee ba tey génne ci luy dund. Ni mu fekkee luy dund génne ci lu dee. Xoolal noo moom xayu la. Xool ki Yàlla génne ci moom di Kanaan, kon kooku mooy jox joxaay minal mayti. Waaye xoolal wa yuxrijul mayta minal hayyi mooy Xaalid Ibnu Walid ak Walid de. Yàlla moom mooy dundal suuf gannaaw ba mu faatoo. Naka noonu li muy jàngale yépp mooy noonu muy fekkee nen génn ci cuuj buy dund, noonu mu fekkee lu ku baax rawatina ab yonent mu génn ci moom ci ndigal doom joo xam ne ju bon la. Jaamu Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mos yónni. Melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla muy borom bindi fi xasida gi nag foofu leen, waaye lii yëpp ak ñaari boppam la. Sëñ Tuubaa mooy wax ne yaa sayidi, yow sama sang, ini man daxatu ko ñaan naa la kama amartani, comme ni nga xamee ne sante nga bihi ci moom ma ñaan la, wa kunta te nekk nga yow Yàlla akrama di aji tedd. Kon nag fastajib nangu la lii ñeel ma, Wala jamial muxlisin ak mboolem way sedd ñi ak mboolem way sellal ñi kama waxatana comme ni ngi ñu dëxalee mboolem way sellal ñi. Wanar joo te ñu yaakaar ku liin bépp jamono. Waxfir Yàlla na nga jéggal sunu bi sama bàkkaar. Wa taqbal Yàlla na nga nangu xamali sama jëf. Balix Yàlla na nga jotal salaati sama julli gi. Li xayril mursali jëmee ko ci ki ngën ci yonente yi. Wa balixan Yàlla na nga jotal sax ni sama mbir la xoo ca moom. Wa jaalhu Yàlla na nga ko def lii ñeel ma. Wala jamiha ak ñeel mboolem ñëpp. Saafi xan mbir moom muy ajara muñi fil wajile ca bisum njàqare ba. Wala tuwaaqis ni Yàlla bul ma jàppee. Bi kusril malali ci bërig yokkal gu ma nekk tey rek man Sëñ Tuubaa. Bi kusril malali ci bërig yokkat. Yaa mal ji yow sama wéeduwaay. Xataa taruda ba ba ngay delloo xamali samay jëf bu ko def de. Wala tuwaaqis ni Yàlla bul ma jàppee. Bi sooyil adabi ñaawu teggin gi ma nekkee man Sëñ Tuubaa. Wa xilati taqwa wala néew ragal Yàlla gi. Wala tuqayi bi ta bul ma sooyal ma ko. Falastu ajhalu déet ngay réeré yow Yàlla. Bi sooyi kas bi ñaaw teefuk sama fàggu. Wa xobi ay bi ak sama ëy bi nekk ci man bon bon ëyib yëpp. Wa kusri san bi ak bëri sama bàkkaar. Law lam takun walaay su fekkoon ne nekkoo yow Yàlla akrama di gën a tedd. Min kulli karim bépp aji tedd. Lama daxawtuka aaw ñaan naa la yow Yàlla wa inni ta man Sëñ Tuubaa. La im ku ñaaw jukku laa laakin ni waaye li fi nekk. Lama xadawtu ba nga xamee ne xëy na afqara di aji xaajoo min kulli si faqrin képp afqara di gën a xaajoo min kulli si faqrin képp kuy borom xaajoo jëm ci yow. Wa kunta ta nekk naa wa kunta ta nekk nga aqdara di aji am kattan yow sunu borom. Min kulli xaadirin ci bépp aji am kattan. Kon na ateetu ñëwal naa baabaka sa buntu saa tawbatin di borom tuub. Wa artaji tama yaakaar ikramaka say tiranga. Yaa saahibal xufraan yow mi borom njëgal. Yaa rabbi yow sama borom aljalil yow mi aji màgg ji. Faqbal Yàlla na nga nangul. Maasira xubaydika dogal nga dogalu ngant ak sak jaam. Asali la ba di aji torox. Nang ko nangul ngantam lii de. Wala asalu te du dañ mukk raximan di aji xemam jëm ci yow. Waas muru te muy jublu laka jëm ci yow. Walaw tarat ni donte dàq nga ma. Allahu akbar. Yaa samadu yow Yàlla muy kilifa gu ñëpp jëmale ay xaajo. Fa in tarudani su fekkee delloo nga ma samay ñaan yi wala ñaan yëpp fa maa liya ba tey aw ma siwaa ku dul yow loolu daw na yaram. Yan fo yow mi nga xam ne da nga baxale. Wa yarhamu da nga yërëbe huna fii wala huna du caagin ëllëg yamal xiyam. Wala asalu du dañ mukk moom jaam bi. Laay san di aji weedu bi ci sa kàttan abadan faw. Wa bi rasulika ak ci barkeb yonent bi. Asafin ka di aji ramu al muhtamad ka di ab sukkandiku waay. Muhammadin turam mooy Muhammad. Sali Yàlla nga sax dàkk di julli. Wasalim tasalmal yaa badi yow Yàlla muy aji fent lépp te xooloo ko fenn. Li Yàlla na julli ci moom wal ali ak ñoño wasan bi ak sahaaba mi jami ñoom mboolem seen. Maanaa la fi léegi am na. Sol addiyeti borom ñaan al ijaba ak nangu mooy la muy ñaan Yàlla. Wa ahsanal xitaami ak gën kaa rafetug mucc. Sol inaaba borom dellu ci Yàlla da fekk mu ngi koy am. Subhaana rabbika tudd naa sell ak suñu borom. Rabbil izzati Yàlla muy borom tedd ge. Amaa yasifuuna walis lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Wala am du melu sax dàkk tarafet. Lillaay aji sax la ñeel Yàlla. Rabbil alamin moom muy borom bi defi de. Daa fa akbar. Ñaan gi toroxlu gi kenn mos koo dégg waay. Mu ne yow sama sang man kat man Sëñ Tuubaa ñaan naa la comme ni nga ko sante. Yaa ko santaane ci alquran te yow kat ku tedd nga. Kon nag nangul ma sama ñaan te nangul mboolem woy sellal ñi ndax ñi sellal la Yàlla di nangul de. Comme ni nga xam ne noonu nga ñu ko doxalee mooy Yàlla di wax ci alquran ne ñuy sellal moom lay nangul. Kon nag ñoo ngi yaakaar ci wépp jamono nga nangul ni comme ni nga ñu ko doxalee. Yow Yàlla man Sëñ Tuubaa nag ma jégal sama bàkkaar te nangul ma samay jëf. Julli gi ma julli ci yonent bi nanga ko jotal ngën ci yonentu te mooy yonentu sallallahu alayhi wasallam. Sama mbir xam nga ko. Kon nag nanga ko jotal yonent bi. Kon nag bëgg naa gis ak yonent bi. Nang ma def ak mboolem ñiy sellal bu yowmal xiyaamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bisum njàqare ba yonent bi ramuñu. Man Sëñ Tuubaa nag yokkot gi ma nekkee taamu humu lu baax manuma ca yàgg. Bul ma ko jàppee mukk yow Yàlla mi sama wéeduwaay. Boo ma ko jàppee rek man ngaa delloo sama jëf ñàkk koo nangu. Ndax kuy yokkot maanaam Yàlla day delloo sa jëf du ko nangu. Moo tax mu ne ko bul ma jàppee mukk bëri yokkot gi ma nekkee yow sama wéeduwaay. Ndax kon rek da nga delloo sama jëf doo ko nangu de. Man Sëñ Tuubaa ñaaw teggin gi ma nekkee bul ma ko jàppee mukk lépp xeetu toroxlu la. Néew ragal Yàlla gi nekk ci man itam bul ma ko jàppee. Bul ma sooyal sama ñaan sama yaakaar yi ma am ci yow. Wallahi bu ko sooyal lu daw yaram la. Mu ne ko yow Yàlla ñaaw teef sama faggu li may faggu réeré xoo ko. Ñaaw teef rek ci laa nekk. Sama ëb yi bon itam réeré xoo ko xam nga ko de. Bakkaar yi bari yi ma nekkee réeré xoo ko xam nga ko. Waaye nag su fekkoon ne yow Yàlla nekkoo di aji gën a tedd képp aji tedd wallahi laasim ko doon dooma jéggal de. Moo li nga nekk nag doon ki gën a tedd ci ñëpp moo tax na ma ñaan la. Ndax man kat ku ñaaw jukko laa de soxla naa ku ma defer. Waaye nag man Sëñ Tuubaa bi loolu amee yëpp xëy naa di gën a xaajoo képp kuy borom xaajoo jëm ci yow. Te yow kat yow Yàlla yaay ki gën a am kattan képp am kattan de. Kon nag dikk naa ci sa buntu taxaw ci di tuub nag di yaakaar say tiraanga ci waxtu ne de. Yow Yàlla muy borom jégal ji yow muy sama borom yow muy aji màgg ji na nga nangul dogalu ngant sa jaam bi li ko dal yëpp.
Bu ko jàppee loolu de, bu ko jàppee ci sax mandu, jàppee ko sëngane rek, jéggal ko. Jaam bi nga xam ne ku suufe la toro torox, waaye nag du ca yem mukk. Lu muy torox torox moom jaam bi du deñ mukk di xemem jëm ci yow te di la jublu de. Donte sax dama laa jublu nga jël yet rek fëgg ma. Bayit bi taw na yaram. Wala asalu raqiban wa asmudu lak walaw tarat li yaa samadu. Mu ne donte ko dama laa jublu sax nga dóor ma yet. Am na ñoo xam ne buñ jubloo Yàlla, Yàlla dóor leen yet. Dàkku Yàlla day am ci biir. Yàlla na ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa nee na du ma dañ mukk di aji xemem jëm ci yow te di la jublu mukk. Donte sax damaa jëm ci yow nga jël yet rek dàkku ma. Yow mi nga xam ne yaay kilifa gu ñëpp jëmalee aji te jublu aj jëm ci kenn. Su fekkee nag delloo nga ma waaw sama ñaan, man lan lay waxti man Sëñ Tuubaa? Ma ñaan Yàlla ba noppi Yàlla delloo sama ñaan, ana lan lay waxti? Te man Yàlla kat bu waa sax boo delloo sama ñaan mooy awma kurut yow. Kon fan lay demee ci kenn di ma nagul ñaan? Te yow Yàlla moom yaay kii baale, yow yaay kii yërëme fii ci àdduna ak ëllëg yamal xiyam. Du dañ mukk moom jaam bi di weedu ci yow faw, waaye nag di tawsul ci barkeb yonent bi nga xamee ne mooy aji ramu ji, mooy ki nga xam ne moo di sukkandiku waay ba. Turam mooy Muhammad. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ba faw te sëlmal. Yow mi aji fent lépp, na nga julli ci yonent bi ak waa këram ak saxaabaam yépp. Fii léegi ki nga xam ne mi ngi ñaan mu ngi am ak xaajom, waaye kii dellu ci Yàlla fi léegi mi ngi am rafetu mujj rek. Na ngay julli ci yonent bi te sëlmal ak saxaabaam yi de. Tudd naa sell suñu borom, moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju ak safaan yépp ak mboolem xeeti manqué di. Maa ngi tudd sell ak suñu borom di ko dàqal jaamu Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Melo sax dàkk te rafet, aji sax la ñeel Yàlla moom mi borom bi ndef de. Kon loolu mooy xasida gi nga xamee ne mooy adduru samin de fi salaati ala nabil amin. Ku ko jàng day mel ne jàng na dalailul xayraati 2000 yoon. Ndax waxoon na ci njëlbeen gi ne ax nii lati saawat la daruwaati alfayni min dalailul xayraati. Dafa am salaatu goo xam ne ab xutbu moo ko defoon, doon xaarifu billahi, doon seyxul murabbi. Mu ne ax nii li man na mu allati mooy salaatu nga xam ne saawat nag dama ko firee woon mooy siw na. Jànge ko siin su tooy mel ni kuy wax baatab sanxat, waaye saawat gi mooy almutasaawa, mooy tolloo na. Ax nii li ma ci dama allati mooy salaatu gi nga xam ne saawat tolloo na. La daaru waati fa way nettali ña alfay ni ñaari julle min dalailil xayraati ci dalailul xayraat. Salaatu goo xam ne boo ko jàngee benn yoon rek day mel ni jàng dalailul xayraati 2000 yoon. Kon boo jàngee xasida gi day mel ni dalailul xayraati jàng ko 2000 yoon de. Loolu yiw ak ngëneel lu ci nekk kenn mënu koo topp, kenn mënu koo xam de. Yal na Yàlla fayal nu Sëñ Tuubaa, yal na ko Yàlla dollee gërëmal, yal na Yàlla taw niiru salaatu wasalaam, niiru ngërmande ci kaw raw doom bu tedd ba bi hurmati Sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Na ngeen ñaanal seen mbokku taalibe mu am ngërëmal Sëñ Tuubaa ak xéewal yu doy sëkk ci saar ak ci baatin ba gën a mën a jekku liggéeyal borom Tuubaa incha allahu. Jërë ngeen jëf.